Ña ngay dem rek, ñu jëlaat ndànk teg ci suuf.
40 000 milliards yi tamit, nee nañu 1300 milliards jaaral na ci.
Non, Ousmane da leen a yab na, très sincèrement, Ousmane da leen a yab. Ousmane Sonko dane fekk seen benn compte rek fekk nañ ci. Gis nga baat bi dafa am solo. Gis nga baatu fekk bokkut ak dégg, bokkut ak romb, bokkut ak dara. Maa fekk Penda Badji toog ci taabal ji, teg benn butéelu ndox, te pourtant ndox boobu la ma waa réew mi ne ma demal wër ko, foo ko fekk na nga ko jël indi ko. Ci gàttal, Ousmane Sonko wër na ci njàmbaaram, ci matam, ba gis compte Penda Badji am 1000 milliards. Ousmane romb fa compte bi, ñëw ci ñun ne ñu gis naa compte bi. Léegi ñu ne ko ana xaalis bi? Mu toogaat atum Yàlla ne ñu noonoo, compte bi kat compte société Sénégal 7 la woon, léegi xaalis bi da doon dugg di génn. Penda, tëjal.
Fi may tëjee nag mooy ndax mun nañ xaar Abdou Nguer à l'Assemblée nationale?
Fooguma ko de, wax dëgg Yàlla, parce que nekkul sama xel te bokkul ci sama bëgg-bëgg.
Mais am na ñu koy sàkku ci yow.
Waaw, mën nañ ko sàkku, mais fooguma ko daal.
Lu tax?
Parce que pour nga nekk député, di nga jaar ci politique, dugg ci parti.
Ah.
N'est-ce pas? Wala nga dugg ci coalition, wala nga dugg ci mouvement.
Ay député te jaaruñu ci politique.
Fuñ jaar?
Am na ñu ñëw rek.
Non, munta ne. Faaw ñu dugal la ci benn liste kay, ànd ak yow campagne, jugal wàccal nga yugal la, jeex na. Mais nag wax dëgg Yàlla, te loolu moom.
Man de bëggoon naa la gis à l'Assemblée, yow ak Cheikh Bara.
Yee Penda, yow tamit Penda yow.
Doo doy waar. Waaye keroog lu tax nga sol trait bi di bandi bandi sa sortie bu njëkk bi?
Ah, man nag bandi laa nag, dag maa xeeb rek, parce que damaa lati ci say bët. Boo ne ma allo, ma ne allo. Foo ne ma, foo ne dama laa bëgg a gis, kaay ma toggal la ceeb, ma ñëw.
Mbàkke wër la yow, sa diggante ak Mbàkke Mbàkke yi lan la?
Dama nekk seen biir di nuyu sëñ Moussa Nawel. Man sëñ Moussa sama nijaay la, te nijaay mooy yaay.
Jàppee yónni woon ndaw Moussa.
Nijaay mooy yaay. Man ñi ngi kër sëñ Basiru ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ci diggante bi laa nekk. Ñoom seen diggante, ci seen diggante laa nekk. Kër maam Cheikh Ibrahima Fall laa juddoo, yaroo fa, màggee fa. Sama waa kër yaay bokk ci kër sëñ Basiru. Waaw, man kay man maa doy waar rek, jéggi dayoo, mais heure bii dañ ma waroon di jox àddiya de. Mais nag maa ngi nuyu ñëpp nag, mboolem ko sant Mbàkke, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm.
Léegi da nga bàyyi Djily Mbaye, defe yaa nga léegi doo nuyu Jili. Te man Jili vraiment bi ngay doog a démarrer sonoon na bu baax ci sa carrière.
Waaw, Jili sama waay la, ku baax la nag.
Waaw, dama ma daan forcé naa ma jëlal Abdou Nguer. Léegi sax man li ma seetlu Abdou Nguer léegi, man ay temps bi ma daan invité, ñu benn ñaax ni lu tax ngay invité Abdou Nguer, léegi ñi ma daan wax lu tax ngay invité Abdou Nguer, léegi ñoom ñoo lay invité.
Waaw, àdduna noonu la.
Léegi yaa ngi dem ci plateau yu mag yi.
Àdduna day wëlbatiku de. Nit kenn du ko xeeb, xeebaate baaxul. Xam nga nit mën naa xeeb boppam mu jikko, waaye nit boo ko xeebee du la jik.
Léegi bàyyi nga Djily Mbaye de.
Li maa ngi nuyu Djily Mbaye bu baax a baax a baax. Jili borom baax la nag. Jili xam nga damaa nekkoon ci kaso bi moo tax. Mais avant may dugg dañ naan déggante.
Jili Mbaye. Waaw, da nga di déggante.
Jili borom baax la. Maa ngi nuyu ñëpp da ak Waali Seneweb moom.
Waali.
Waali laa waxoon ñu signé seen testament yi. Bii nguur gi ñëwee ma ne ko yéen Mokk ci àdduna si ba naaru laay, xaritu Pam Ndiaye, doomu ndayu Pam Ndiaye, ku moom xar mi rek Waali bàyyi buum bi.
man sax Waly Diouf Bodiang ngay waaj a wax.
Am na DG bu dof rek bu tàqalikook sagom rek, Waali taal live. Waaye port moom nan lay port kañ lay suqaliku? Yow am na benn DG bu tàqalikook sagom, Waali bàyyi fa port bi yëpp, taalal Pape Ndiaye live. Waali da daan bind mais dafa xeeb pilim bi, tey dafa taal live toog.
Mais Pape Ndiaye moo tooñ.
De Pape tuddul kenn de, Pape dana am na DG, mais nag nga loo bëgg a wax, Pape Waali lay wax, mais Waali mi est-ce que ànd na ak sagom yow?
Mais Pape moo tooñ.
Sa digganteeg Yàlla, Waali mi ànd na ak sagom?
Pape Ndiaye tamit day toogal fajiri clim bu ëpp.
Li ngay wax waxuma ko de.
Lu ne mu wax ko.
Dama ne Waly Diouf est-ce que ànd na ak sagom? Maanaam ci gàttal, yow tey jii boo amoon autorité ci Waly yilif ko, doo ko yóbbu raffinerie mbaaw ñu xool ko?
Non, man duma médecin te duma psychologue.
Mais da ngay tenter sens.
Xaw ma ki dara ci.
Yow xoolal tey bu ma ne woon xale bu jigéen bi nekk Sénégal set, gàtt, xees, da nga may tàllal live.
Waaw.
Moom xeeb na sax bi.
Ma lay taalal live. Waly baax ci yéen.
Yal na Yàlla yal na Yàlla yërëm port.
Waly rek a mën a dëkk ci dëkk bi.
Yal na Yàlla yërëm port laa wax.
Génn gaaral rek nga génn tontu.
Xoolal, yal na Yàlla yërëm port. Ba pare nee na ko boo tuddoon sama tur dama lay porter plainte. Moo tax ma ne Waly mi est-ce que ça va?
Waly ça va très bien.
Yow dem nga ba ne boo bu tuddoon sa tur da nga koy yóbbu pour ñu régler ko, mais yow kon yow xam nga ne yow dootum toog. Mais yal na Yàlla yërëm port. Président Diomaye, Ngagne Demba Touré ak Waly Diouf Bodiang ak ka ca Lonaas ak Ousmane Sonko mii di seen kilifa, nañ tàllal dem.
Président Macky Sall ndax dafa jàpp ci sa arrestation?
Non, lu mu ci doon.
Damay laajte.
Déedéet, doonu ci dara, wax dëgg Yàlla.
Je veux dire, ndax taxawu na la ci sa arrestation?
Non, man Macky Sall dama ko xam ba may taxaw. Xanaa ba nekk président, ma nekk citoyen ci réew mi. Macky Sall kat, ñi mu doon jëflanteel xam ngeen leen.
Jàpp nga ne dafa war a ñëwaat en 2029?
Ah, en tout cas étudiants yi namm nañ ko de, wax dëgg Yàlla. Xaw ma kan moo namul Macky Sall, mais waa Bourse nationale namm nañ ko.
Fatou Dieye de jàpp na ni Macky dafa war a ñëwaat.
Ah, Bourse nationale namm nañ ko de.
Ajaratu Fatou Dieye mu baax mi.
Waaw, dama ne waa Bourse nationale namm nañ Macky Sall, di ko namm bari na. Keroog maa ngi dégg benn ambulant naan ñun de Macky Sall defaluwuñ woon dara, waaye mayoon nañu jàmm. Ma ne ko jàmm ki ci ne du ko xam, mais ki ñàkk jàmm mooy xam lan la jàmm di jariñ. Yéen Macky Sall ak xam dalagu leen sax.
Alors Abdou, waxtu bi jeex na tàkk.
Waaw, xabaabal nañ sax.
Lool janoo ak yow, vraiment yow mbégte bu rëy laa am sama janoo ak yow.
Waaw.
Ma kontaan ci loolu, di la bàyyi nga tàggatoo.
Ñu ngi sant rek, di gërëmaat ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di lancer benn cri de cœur bu ndaw que ñi nga xam ne ñoo tudde seen bopp ay martyrs, nañu takkaloo def benn bloc, sàkku ci état bi mu dindi loi d'amnistie bi. Moo gën ñu leen di jox ay téeméeri junni, mel ne ñoom dañ doon xeex ñu leen di fay. Xam nga am na benn boy Pastef bu ñuy wax Saa Touba, maa ngi koy nuyu. Saa Touba, benn jour dañ doon wax téléphone, mu ne ma c'est-à-dire nguur gi li ñu bëgg a def day mel ne ñun ba ñuy jug di xeex, ñun xaalis a taxoon, te ñun xeexuñu woon ngir xaalis, donte xeexuñu woon sax ngir dara, mais dafa mel ne ñun dañ ñu doon xeexloo, duñu fay. En fait ay 500 000 mooy lan? Ci laa ne ko nit ki buñ ko tëjee kaso te tooñ ko, war nañ ko dàmp lu mu dee dee journée bu ne 35 000. Imaginez ki nga tëj 6 mois, boo ko dàmpee journée 35 000, loolu day moroomu 500 000. Ma ne ko yéen dañ leen war, da ngeen war a sàkku justice quand même, nañ sàkku justice. Ñi ci seeni doom dee tamit, buñ fi nangu di jël ay 10 millions di kii sawaay, xaalis du dara, bakk na ko ëpp. Nañu sàkku ñu xam kan moo rey seeni doom quand même, te loolu pour ñu xam ko, faaw ñu fexe loi d'amnistie bi dañ. Ñii yor seeni amnistie dugal seen poche, ñu nangu amnistie, luqati ci poche yi, xotti yëpp, ñëpp bokk yam, ñu reprendre machine bi à zéro. Kenn ku ne nag loo ci nekk sa responsabilité, ñu teg la ko quand même. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Abdou Nguer. Te temps yi nag changé na, nee na nekkatul chroniqueur, observateur la. Donc Abdou Nguer l'observateur, maa ngi lay nuyu, di la santaat bu baax a baax si wuy si bi nga wuy si suñu invitation, di remercier la régie, tuuti moo nekkoon ci machine bi, tuuti menk, jërëjëf bu baax a baax la régie également, la rédaction plutôt de Sénégal 7, Djily Mbaye, Malick Dabo, toute l'administration de Sénégal 7 ñi jàpp ci liggéey ba mu yemb. Yéen ñi safoo également suñu programme, di leen jox dig daje keneen ni ndaje. Jërë ngeen jëf.